Cafka mbedd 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 Marble music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd mbedd Marble music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd mbedd.
Aslakum, aslakum, Kna row, Kna row. Yeah man, real shit back in the day, in the street, Cafka Mbedd ak seen mbokk, seen doomu nday Copper Row, you know, nu mu leen ko tàmm defalee, you know, chaque semaine bu nekk, you know, tey tamit ñu ngi ba léegi ñu ngi ci hood bi, comme niñ ko defee woon ak, you know, deux carré squad. Yet ñu ngi ak Bido Mat, ñu ngi ak Bido ak Dirixa, you know, yeah, comme ni ngeen koy gisee, in the street la, you know, Cafka Mbedd, lépp ci mbedd bi lay xewee, yaa ma gën a nëw, yaa ngi gis Zion bi nii nu mu fi demee, Yeah man, so Bido, naka waar, man?
Yeah, mu ngi cool, di share gars yi, di jox ñëpp loxo. Xam nga, di big up gars yi, di wax gars yi asalaamaaleykum.
Yeah.
This is Bido aka Jogu Faga.
Ay.
Ay, comme dab, yaa ma gën a nëw ci corner.
Yeah, yeah, Dirixa.
Yam yam yam, my nigga.
Yeah, what's up?
Hey, what's up, my brother, nigga? Yaa ngi cool. Cafka Mbedd mu ngi am nii. Yaa ngi gis Dirixa ci corner bi, capital bi, ma nigga.
Yeah.
Respect, my bro.
Yeah man. Braquers up, noonu lay demee man. Mais sinon sama gars yi, naka waar fu ngeen toll ci hip hop? You know, maa ngi dégg benn single bu ngeen def, you know, My Story.
Waaw. Yeah man. Yeah.
En ce moment nii Ziguinchor yëpp gis naa ne que xam nga sound bi moo fi def hit en ce moment nii, moo fi def tabac.
Yeah man.
Donc mais lan ngeen di wax ci sound boobu quoi, yéen lan ngeen di jàllale ci sound boobu?
Yeah man. Waaw, yes. Sound bi ñu ngi koy tuddee My Story.
Yes.
My Story en anglais mooy sama histoire quoi, mon histoire. Donc maanaam, mais ça rime aussi avec sunu par rapport ak sunu histoire musicale quoi, comme ni nga ko waxee. My musical story.
Right. Yes.
Noonu la fa demee, my musical story.
Yeah.
Léegi noonu la ñu toogee, tu vois, xam nga, job ko together mag my boy, ñu job ko.
Yeah.
Xam nga, créer bagage yi, xam nga rek, def fa ay comme moom nu mu ko dawalee, tu vois. Waaw, son bi mu ngi daw, mu ngi daw, macha Allah. Donc
Yeah, mais man dégg naa ne sa waay moom sa frère la quoi.
Yeah.
Way, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, il paraît quoi.
waaw, yeah, same blood la, same blood la, waaw.
Mais waaw, nu mu demee noonu link boobu?
Waaw, mais noonu la fa demee ak gars yow mooy loolu, xam nga, link
Yeah,
Wa
la boo xamante ne waaw, yaa ma gën a xam seen blood la quoi, xam nga. Et puis ci corner bi la aussi tamit, yaa ma gën a noonu waaw, yow si nga lépp nu mu demee, xam nga.
Ay. Yeah.
Yëpp man nigga.
noonu la fa demee, same blood la, you know.
Ay.
Yeah man.
Same blood la, xam nga, same mother and father, you know what I'm saying?
Yeah man.
Just music la rek, xam nga, music family la, xam nga, noonu la fay demee. Just maag moom ñoo bokk benn deret, ñooy dund, ñooy fanaan, ñooy yeew. Donc pour man dara weesuwul loolu quoi.
Dëggantaan, dëggantaan.
Musique équipe la. Donc équipe mooy lan? Mooy ñoo xamante ne, tu vois, dañu déggoo, xam nga, nekk ci même lancé di séddoo vibes, nekk ci benn mbir boo xamante ne, tu vois, day mel ni lampe contact boo duggee def tak, lampe bi tak, tu vois.
Right.
Donc communication bu gaaw boobu la quoi.
Ok. Yeah man, yeah man. Mais na ngeen di dundee musique bi en ce moment nii Casamance par rapport ak tendance su hip hop fi mu toll en ce moment nii quoi?
Waaw.
Donc gis nañu gars yi ak bascule bi ñuy def souvent, xam nga, si tendance bu ñii di trap, ñii di rester si classique bi, tu vois, ñii di couper décalé, ñi leen di xam nga.
Yeah.
Mais yéen fan ngeen ci nekk quoi, yéen?
Waaw, ñun ñu ngi ci, ah, ñu ngi ci. Dëgg la, bien vrai que ku xam tey jii man en personne, ku xam Bido, ci hip hop nga ko xamee, hip hop nga ko xamee, ci classique nga ko xamee, c'est comprendre nga.
Right. Right.
Donc tey jii nii hip hop dafa dem ba day màgg, day def ay jéego, mu ngi def ay jéego, mu ngi, xam nga, di bën yeneen frontière, mu ngi indi yeneen xeetu musique.
Right.
Jamono di dox, ngay gis yeneen style musique. Donc voilà, ba léegi à chaque fois ñun dañuy nekk benn genre réceptif la rek, dañuy recevoir parce que hip hop mooy noonu.
Right.
Parce que tey jii nii boo gisee, on part dans un monde boo xamante ne c'est un village planétaire. Donc tout ce qui se passe en Europe wala aux États-Unis, tu le reçois au même moment, à la même seconde, tu vois, à la même minute, tu vois, au même pied d'égalité quoi. Ce qui veut dire mooy maanaam village planétaire la.
Ok.
Donc loolu noonu bokk na ci lu tax musique bi gën a def jéego, muy gën a def ay branches muy jur. Tu vois, à chaque fois ñun noonu la fa demee quoi, yeah.
Boy, waaw, bëgg nañ la de, naka la, yaa ngi cool.
Noonu la fa demee quoi, yeah. À chaque fois ñu ngi ci.
Doo wax nag, yaa ngi bëgg yaa ngi
Yeah man, yaa ngi ci Cafka Mbedd, you know, Bido ak Dirixa, noonu lay demee ah.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marble.
Yeah. In the street la, you know, lépp day street, yaa ma gën a know.
32 bi ma nigga.
Cafka Mbedd, walet ba edd ngat comme ruuf, dara du sedd.
Noonu la fa demee.
You know, balaa ñoo sori sama gars yi, foog ñu may ñu dara, you know, may ñu benn freestyle ci Cafka Mbedd, you know, because hip hop lépp ci mbedd la, mbedd la tàmbalee, donc kon dañ koy delloo ci mbedd. Yaa ma gën a know. E kebe kebe ah, yëpp ndépp naaf nga kenn man. Jugu Faga. Yeah man, yëpp Dirixa.
Yeah man nigga.
Yeah man.
Alright.
Yow da no good mama nigga, yes, yaa ngi gis yow, yes, mama nigga,
Doomu réew mi, doomu dëkk bi.
yo, lii dafa kawe. Est-ce que yow est-ce que li nga gis si ñun aw lii dafa kawe ba fees si ñun, ma broda, ay yow gis nga lu ñu yeeg si ñun aw lii dafa kawe ba fees si ñun ma ey est-ce nga sib nga lu ñu gis si ñun broda, lii dafa kawe ba fees si ñun ma broda, ay yow yow la lu fi nekk moom la Yàlla la boo ko ñaanee mu
Mu may la.
na lu fi nekk yow la moom la soo ko mu njëkk moomu aw ku fi nekk yow la Yàlla la boo ko ñaan mu njëkk moo mujj moo làkk moo feeñ mooy géej gi moo de suuf si asamaan bi daj na fépp moo njëkk moo mujj moo làkk moo feeñ yow mooy géej gi moo de suuf si asamaan bi daj na fépp man dem na ba ma yegg si sama xol bi ni yow la yow yow la yow la yow la yow la yow yow yaa fi ne bu ñu ñaanee nga may ñu ah ma nigga jëggalu ci mama tabe jëm ci barama diamo les yata afo mama ya fa ma jëggalu ci mama tabe jëm ci barama diamo les yata afo mama ya fa ma yow la ah ku fi nekk moom la Yàlla la boo ko ñaanee mu
Soo ko ñaanee mu may la. Ku fi nekk moom la. Soo ko ñaanee mu may la.
lu fi nekk yow la moom la soo ko ñaanee mu may la ku fi nekk moom la Yàlla la soo ko ñaanee mu may la ma brother yaa ngi gis yow yaa ngi gis fi yaa ngi gis yow wo my brother kepp Michael gémmanistis yaa ngi nii di am fili my brother caf ka mbedd gangster my brother yaa ngi nii jàmm la lañ la yéene my brother peace and love chiefs foog ñu dun fu mu jóge ama nigga my brother lépp foog mu paradise yo yaa ngi nii my brother fi nga teg ma ice yo eh my brother nigga lu fi nekk yow la Yàlla la soo ko ñaanee mu may la ko fi nekk yow la moom la soo ko ñaanee mu
Yeah, bi exclusivité la, you know. Exclusivité, exclusivité. Just coming soon.
And now nga lit bi yow from the mbedd gat comme roof dara du sedd cafka mbedd real Copper Row, you know.
may la. Yeah, get up, get up. Yeah, man.
Di leen kébé di leen shout out.
Yo.
Yeah man, bomba claat.
Yo, nigga Zay.
Me,
Dafa mel ni sama gaay doy la guñu.
Yo, nigga Zay.
yo, me,
Those man, woman nigga Zay.
we, you know what?
Yeah, come on. Hey, hey, yo, me. I don't give a fuck what you talk about.
Yo, what the fuck about me?
I don't give a fuck what you know about.
Come on, what the fuck about me, yo?
You come on.
I don't give a fuck what you think about, what you know about, what you say about.
About me, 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 hey, me,
I don't give a fuck what you talk about. I don't give a fuck what you know about.
Me.
I don't give a fuck what
yeah,
Woo.
you say about, what
yo, me,
Me.
you say about. Hey, hey, yo, ma nigga ah, ne ko mu pare.
Me.
Mother fuck, nigga be. Xamal ni nigga wuta nigga be. Nigga jugu faga come on ak boys nigga be.
Eh.
Nigga koporo taxaw ak boy
yes,
Woo.
nigga do nigga fuck.
got to be, yeah, huh?
Woo.
What do you think?
On the come
Nigga, what do you know? What you say? What the fuck? Ñoo la gën a dee.
that.
Damm sa mind, toog sa xel. Ñoo la gën a métti.
Mother brother race, yeah, about me, fuck about me, what the man me, wish just by me, we are fuck up, we don't give a fuck what the by me,
Maa gos ki la wala a boss ki la yow. Anda nigga dri cri am ñëppay cri cri. Nigga da nga ngiroo kat ci ndeyam def ci cri crëp. Nigga lépp jóg tëb. Nigga anti break stop. Better recognize this is Jugu Faga Dri yo. Me, I don't give a fuck what you talk about. I don't give a fuck what you know about.
by me,
Woo.
I don't give a fuck what you say about,
by me,
Me.
what you know about, what you talk about.
Me.
me,
Me.
Hey, I don't give a fuck what you know about.
what the fuck about
Me.
I don't give a fuck what you say about.
me?
Me.
I don't give a fuck,
Yeah, what
Yeah.
nigga, what you talk about.
I say about
What you talk about.
Yeah.
put.
Yeah, yo, nigga.
Cafka Mbedd.
I put arm there, nigga, tough come back to yeah.
Cafka Mbedd.
Yo, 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 my
Daf ko.
That's what it is.
nigga, come on,
That's what it is. Yeah man, sama gars yi, yeah man, loolu nice na baay. Mais sinon le mot de la fin ah yéen c'est quoi en ce moment nii?
Yeah, mi ngi cool, mi ngi nice, mi ngi tàggatoo ak gars yi seen sénégalais, you know, respect, jox la luy nice muy daw rek anytime, you know.
La ngeen di tàggatoo, la ngeen di tàggatoo sama gars yi. Yeah.
Yow xam nga nu mu demee.
Kon gars yi mën nañ jàpp ne que mën nañ xaar, you know, Bido ak Dirixa.
Ay,
Yeah.
Yeah, ñu ngi ñëw ak ay eraf yu tàng jër sama gars yi.
yeah, na gars yi pare nag, sénégalais yi pare lu bëri ay bagages yu waaj a ñëw, you know.
Waaw, bu leen ko kenn wax, yéen a ko gisan, ñoo ko gisandoo ah.
Pop, pop, pop.
Ñoo ko gisandoo.
Exclusivité lay doon, you know.
Hip hop mu ngi place am ah.
Yeah.
Naka
Ba léegi.
Yeah.
hip hop mu ngi place am ba léegi.
Come on. Noonu lay demee sama gaay.
Ah, est-ce que hip hop mu ngi place am ba léegi?
Yeah, ba lawoon fa woon hip hop du fa jóg.
Eh.
Ba léegi, ba léegi.
Lawoon fa woon hip hop a ngi place am. Waaw, yaa ma gën a
Ay.
Place
know.
Na ku ne yem place am.
Yeah. Kaay. Yeah, sure. Ah.
Yeah.
Yow ntele nga rappeur be wulu be kulu nge bebe banda nya sinkan. Kilin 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 nge betu feto fata.
Sinka wo ha besunka
Hani sanyi ka sunkan. Sembe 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 keba ni makulia.
ah sebaye sinka
Ase bane ñunol ko sangar ke famuta ne woti ntele kebe jawol ko bantele kele la motante jele la bafo ya kaka nte dum nte buka yele mante ko tu mala lini ne ko taka nin ko sol mayaten e bele nyanta tata kili la ba buka kori kole buka bori kola barju betol bella bar ntele ka jambe yinkan foluwo ye kankan loke ko motante jele la ntel be suba yala mbulum ba afo radio kankan amuta ye bambang hani ni ya data lolu abuda ka tukuma lele ko imam feno.
ndelge be tunka e jelela jelela bafo ya kaka wo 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 kaka ha atentu baba kula el batata foka nega kanka nega yaga moten mbaka ah kanka wo bamba hey Kumar ko tata ah niggas de mambuno ida man feno niggas yara mambuno
Hey, yeah, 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 yeah.
Yeah man, noonu lay demee ah.
tamambuno niggas for man wala boog niggas yaa koy know ay bagage.
Bàyyi si xel gaa yi ngi ñëw. We coming soon with the whole family.
Yo
Yes.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Woo. Sai.
Yeah man, just noonu lay demee ay lu neex du doy man.
Eh, Kebe Kebe ah. Yeah man, yeah man, second part, second time ñu ngi ñëw, ak yeneen i RF
Yeah man.
yeah, ak yeneen affaire yi.
encore sama gaay. Ngat comme roof sama gaay ah.
Waaw waaw.
Kebe Kebe, yop ndip naf nga kenn up raps. Shout out, you know, homie. Eh, Kebe everybody, real shit in the street.
Shut up.
Eh, sunu për dafay street.
Yeah man, noonu lay demee.
Yeah man. My story.
Ay noonu lay demee sama gaay ah.
Yeah.
This is my story. Hey yo man, this is our musical story man. Yaa ma gonna know.
Hey, da da da.
Yeah. Ay.
Yeah.
Come on.
We oh we oh we are. My oh we are.
Yes, yo nigga.
No, no,
Hey.
Bul wax lu bon si ñoom xamuloo ñu bon si moom ya xamuloo bul wax lu bon si ñoom xamuloo ñu bul wax lu bon si ñun ma ni nga xamuloo ma ngay wax lu bon si man xamuloo ko bul wax lu bon si moom ya xamuloo.
Yeah man.
Yo, j'entends des fils de pute et leurs murmures.
Des fils de pute et leur mur.
J'ai bien reçu les messages, mais d'autres sont collés au mur. Tu tues le temps,
Mais on bosse, mais les temps, man.
Ici, pas de bras longs, tous les bras sont tordus. Ici c'est chaud, ici tu respectes pas, ici on tabac.
Ici, tu respectes pas.
Ici c'est tabou, ici on t'abuse. Ici tu respectes pas, on te filme comme du ganja. Eh, dans la vie les gens se comportent comme de vrais bêtes. Je n'envie personne. Parfois j'embête, je vole jamais. Et même si parfois je pète, tout bouge, tout change. Soyons honnêtes. Si t'es riche, on te compte comme des la fête. Et si t'es pauvre, on te fuit comme si t'avais la fête. Je me bats tous les jours pour faire des bons gestes. Certains me tutoient par le mauvais geste.
Bul wax lu bon si ñoom xamuloo ñu bul wax lu bon si ñun ma ne nga xamuloo ma ngay wax lu bon si man xamuloo ko bul wax lu bon si moom ya xamuloo bul wax lu bon si ñoom xamuloo ñu bul wax lu bon si ñun ma ne nga xamuloo ma ngay wax lu bon si man xamuloo ko bul wax lu bon si moom ya xamuloo.
My musical story, my story, my musical story. This is my story, my musical story, my story, my musical story.
Est-ce que ñor na xeliko liñ fi jéem a teg di jëliko di naaw ni hélico yàgg naa la waxte sibulo ma animo la tembali lambe futa lambi kala sayi wo odiamu di ma fole bante jang nafiko buka sila buka bori kula badi maka ñoo samba masakunda ay doli ni la korani la molu janjang wallahi ñu nafiko be halakila aya ñun duñu faale kuy sànni xeer ñun duñu faale kuy sànni xeer ndam lu mu sore dañu dem ba jëli ko yàlla bu ñu dëkku dañoo dis ci bari doo ñun duñu faale kuy sànni xeer yow ñun duñu faale kuy sànni xeer yow ndam lu mu sore dañu dem ba jëli ko yàlla bu ñu dëkku dañoo dis ci bari doo xamuloo ñu bul wax lu bon si ñun ma ni nga xamuloo ma
Hey yo man, Jugu Faka.
Yeah.
Maa ngi nii.
Ngay wax lu bon si ñun ma nigga.
Ngay wax lu bon si ñun, xamuloo ñu. Am koy gis yow.
Yeah, man.
Hey, yeah man, yeah man, yeah man.
Yo, man, my story.
Hey, Bomba Clat, yeah man, story.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Woo.
Lay demee.
On vous dit, à la semaine prochaine, inshallah.
Ay.
Yeah, waaw, beneen
Yeah man, ci beneen rubrique. Noonu lay demee man.
Yeah, man.
Eh, Bido Dirixa nga doon am.
yaa comme ma nigga Koparo kebe nañ la yow.
Eh, Kebe Kebe. Yeah man, Cafka Mbedd, Mbaar mi music.
Respect ni la demee mbaar mi
That's what it is. Brakz.
Yeah, man. Mbaar mi music forever, bro. For life. Forever, dog.
Pim pim.
Cafka mbedd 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 Marble music. Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd mbedd Marble music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Woo.